Njëkk ci moom, mujj ci moom. Ñu weextee waxtaanee waxtaan boo xam ne diggante Serigne Assane ak Serigne Touba mi nga xam ne moo ko yar, ak waxtaanee Serigne Assane ak mbind yi ko waajuram way, ak mbind yi nga waajuram waa dénk na ko Serigne Assane mu Serigne Cheikh Faty, ak diggante Serigne Assane ak dëkk yi nga xam ne sanc na ko, ak ay jukkaam yi nga xam ne melekaanoo ak moom. Kon mbokk yi, loolu la leen war a indil ci waxtaan wu am solo nga xam ne moo leen war a indil nii. Ñu war ko ànd ak ay borom xam-xam yi mag yi màgg, ànd ko seen mbokk Serigne Malick Basmala fii ci Askan Wi TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di am mbégte ngir jàkkaarloog yéen.
Ci ndimbal li nu Yàlla defal ban bokk ci ñuy témoignage si jëme ko ci Serigne Assane.
Jëmm ju tedd, jëmm joo xam ne waxtaane ko dañ ciy sawar. La waykat ba waxoon ne: yaa daaxiyan limtiddaaxi cheikhi sayidina, labbayka labbayka yaa daaxi ilal bushari. Ne yow mi nga xam ne dangay woote ci tagg jëmm ju tedd ju baax sunu sang bi, man day labbayka, wuyu si naa la, ndax woote nga ci mbégte. Ndax waxtaan ci Sëriñ Xasan Ibnu Cheikh Omar mbir la moo xam ne dafay dolli yërmande sunu borom tabaraka taala.
Sëriñ Assane nag, bu ñu ko waxee, mooy doomi Sëriñ Omar Diop. Sëñ Omar Diop way juróom mooy kan? Sëñ Omar Diop mooy way juróom, mooy ki nga xam ne moo jox boppam Sëriñ Touba ci waxtu ndawam, te booba Sëriñ Touba mi ngi toll ci 39 taalibe, mu ñëw ñeent fukkeel leen moom sëñ Omar. Sëñ Touba ne ko: ndongali na nga tudd? Mu ne ko Omar Njugo Xari Diop. Mu ne ko: lu doon say tànk? Mu ne ko: bëgg ànd ak yow, jox la sama bopp, di la liggéeyal ba ëllëg yawmal xiyaamati la kabru la sa borom jox nga sédd ma ca. Mu nangul ko ko, ne ko fa Omar ibnul Xattaab fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dugg ci diine islam, ñeent fukkee leen fii nga ma fekk tey ji bi may wootee yoonu murit ak léegi 39 murit moo am, nga ñeent fukkee leen. Ne ko Omar afdalu min jugo.
Doonoon ku amuk dogu, doonoon ku bëgg Serigne Touba, ndax dundam gépp daf ko takkook Serigne Touba. Njub gi nag ak dëggu gi, bi muy nekk njaareem ci Serigne Touba, ñam fa nekkaloon daanan wax ne lépp lu ñuy bañ, lu ñuy nës nësal, nan moytu Assane Ndiaye yëg ko, ndax dëggu gi lan xam ci moom.
Te loolu Sëriñ Omar radiallahu anhu bokk na ci lam ko fàgguloon, mooy ba muy wax ne: ayaa cheikhi wa ruuxi wa jussati wa jannati wa junnati, aduuka bi juudika wa karamika wa fadilatika bi an tajal nasli zakran wa unsa min ibadillahi salihina. Bi nga xamee ne Sëriñ Omar mi ngi tawasulu ci Seexul Xadim ngir fàggu njaboot gu barkeel gu baax, ba woo Sëriñ Tubaa ci tur yam ko woo, daf ko ne: dama bëgg nga defal ma sama askan wala sama càlla la, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp bokk ci saalixiina yi, muy xibaadillahi ak saalixiina yi. Te boo nee kan moo njëkk ci càllal ak Sëriñ Omar, da ngay wax ne Sëriñ Xasan mooy bànqaas bi nga xam ne moo njëkk a soqi ko ci Sëriñ Omar.
Sëñ Omar moomee topp Serigne Touba, topp Serigne Touba, topp Serigne Touba, di ko liggéeyal ba Serigne Touba xëy woo ko, ne ko yeewi ko, xamal ko ne am nga ngërëmal Yàlla li nga xam ne moom la fi ñëpp di wut si te di ko fi amee, yow it am nga ko. Ne ko mën ngaa ñëw dellu njàmbur. Ne ko soo demee nga jàpp sa njàmbur, te boo demee yett bu ko fa bëgg, ndax Yàlla mayu ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mayuma ko te du ko may kenn. Yett ya mooy lan? Baax te kenn ŋàññu la, dund te deewoo, tàbbi àjjana te jaamuwoo Yàlla. Ba mu ko ko waxee, mu dikk njàmbur. Bi mu dikkee njàmbur nag, nekk fa woote bi nga xam ne moom la sëñ Tubaa doon woote te yar ko ci, mu yëkkatil sëñ Tubaa kàddoom ya fa mu nekkoon ca gox boobee, di ko fa woote, mbooloo di ko topp. Yàlla mu wërsëgale ko nag taaw bu baax a baax a baax bi bisam jub si, muy Serigne Assane Diop, mu jiitu ci ay doomam. Bi nga xamee ne mat naa dal jàng, Serigne Omar ji yëkkati ko, sëñ Tubaa ma ko yaroon ba def ci moom lam def ci moom lépp, mu yëkkati ko jébbal ko taawum boobee.
Loolu moo tax mu doon koo xam ne Cheikh Moustapha Al Karim seedaloon na ko ko, waxoon ne ko: yéen waa kër Baay Omar ñu am listixaamatu ngeen. Serigne Assane jël loxo ya aj ko ca kaw, ne ko moom Mbàkke lu listixaamatu? Mu ne ko mooy sax ci ak njub te du ngeen ko wàcc.
Ñaanu Sëriñ Omar googu nag ci Sëriñ Xasan ngay xamee ne nangu na, ndax bi Sëriñ Omar ñaanee loolu, nga gis ki njëkk a soqi ko ci moom di Sëriñ Xasan, doon jëmm joo xam ne góor Yàlla la ci góor Yàlla yi, doon murid saadix boo xam ne Sëriñ Omar seereel na ko ko, ndax ayyuhal ibni al muridu saadix la ko waxoon. Waaye Serigne Touba radiyallahu anhu wax ne moom moo ko jural boppam, fab loxoom ba teg ci dënn ba, wax ne Assane Ndiaye fii leen ko jure. Te ñu wax ñu al waladu waladaani, waladul xalbi wa waladu sulbi, waladul xalbi yurisul xaala wa waladu sulbi yurisul maal. Serigne Touba wax ne Serigne Assane day fii leen ko jure.
Bokk na ci karamay Serigne Assane nag, ci waxambaandeem la am njariñ loo xam ne ak dogu moo ko ko may. Mooy pas-pas bi mu am bi muy nekk Daaru Muxti, dégg waxtaanu mag ña ci dellu si Serigne Touba ci naar gànnaar, mu am dogu takk ndiggam ñëw dem ci Serigne Omar, xamal ko ne ko dégg naa ca waxtaanu mag ña ñu ne Serigne Touba dana dellu si, waaye ma nga jëm gànnaar. Daal di dellusiwaat Murtani Daaru Muxti, takk ndiggam am pas-pasu fekk Sëñ Touba Sarsara, te booba waxambaane la woon wu néew ay at.
Li nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ci murid yi ne leen kullun lahu immatun yarxaa biha abadan biha ila asisin mu isin sil futo aati, ba taalibe boo gis bu ne ci yitte lay yéegee. Moom de bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñibbisi, ay atam tuuti na lool, waaye bi Sëñ Tuubaa dafa ñëw rek del dem gànnaar. Ba mu demee gànnaar day toog na ba xelam nekk ci Sëñ Tuubaa mi ko Sëñ Omar joxoon, mu daal di jóg ci ndawam, takk ndiggam, laxasaayu ne fu sama sëriñ bu baax ba man nekk danaa ko fa fekk, dem ba gànnaar fekk fa Sëriñ Tuubaa. Bi mu demee ba gànnaar fekk fa Sëriñ Tuubaa, bi mu agsee nee nañ Sëriñ Tuubaa dafa yéemu ci tuut tànk gi mu doon ba noppi yitte ji mu am, te ni amul kenn ku mu àndal ci yoon wi wétlikoo la ku dul Yàlla ak gëm Sëriñ Tuubaa ak dogu. Bi mu dikkee Sëriñ Tuubaa dafa koo fekk muy jàpp, mu toog, Sëriñ Tuubaa jàpp ba noppi ne ko Assane Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko looy wut, mu ne ko xanaa damaa ñëw ne ñëpp. Sëñ Tuubaa nag waxin woowu ko Sëñ Asan tontu muy lisaanul àll bu kiimaane di tontu lu baatine. Sëñ Tuubaa moom it nee nañ woom fare ya fa nekkoon mag ña bañ dikk, mu ne leen laajal leen ma Asan Njaay doomi Omar Diop ji ba xam lu mu fiy wut. Mu ne ko Asan, ñu ne ko Asan Njaay, sëriñ bi nee na loo fi wut? Mu ne ko damaa di ñëw ne ñëpp. Sëñ Tuubaa ne ko danaa la defal li ma defal ñëpp. Moo tax lu nit am ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Asan am na ko ci Sëñ Tuubaa.
Moom nag jëmm la joo xam ne Sëriñ Tuubaa moo njëkk ci moom, mujj ci moom. Waaye bi mu dellusee it dafa fabaat léppam jaay ak njureelam jënd ko ak taalibe, fabaat léppam jox ko Sëriñ Omar, di déglu Sëriñ Omar fa Sëriñ Omar sampoon goppam ba ak la moo doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu ñëw fas yéene yeggale liggéey ba fa nga xam ne foofu la ko Sëriñ Omar yéene woon a yóbbu. Ba tax na bi mu jógee ci Seexul Xadiim, bi fi Sëriñ Omar ñëwee bàyyi koo fi, moom Sëriñ Xasan dafa ñëwaat ci pénc mi, uuf njaboot gi la Sëñ Omar yéene woon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak lam doon jëf ak addiya yëpp, Sëñ Xasan moo ko wéyal, yaraat njaboot gi ba nga xam ne ñi nga xam ne Sëriñ Omar moo leen yaral boppam ak ñi Sëriñ Xasan yaral boppam kenn xamewu leen ci loxoom bu tedd ba, ci yaram bu barkeel ba.
Waaye dogu moo ko yóbba loolee. Bokk na ci ak njàmbaaram mooy dëkk yi nga xam ne daana fa dëkk gannaaw bi mu jógee Njaareem ba dëkk ak Seexuna Omar radiyallahu anhu. Bokk na ci Jéeki, Sëriñ Omar moo ko njëkk a gor. Bi ko Sëriñ Omar goree ba jóge fa, Sëriñ Assane moo ko yeesalaat, gor ko, dëkk fa at yu yàgg. Jëlee naa ci Sëñ Maxtaar moom Sëñ Omar mu wax ne bi Sëriñ Assane jógee Jéeki, Sëriñ Naar Assane, yal na Yàlla dolli leeram, moo ko goraat, moo ko mujjee gor. Sëriñ Assane bi mu jógee Jéeki dëkk na fu ñuy wax Tëndeeful, dëkk na fa, gorlu na fu ñuy wax Daaru Salaam Ngol. Daaru Salaam Ngol nag daara ja la tuddoon, ñu daggal ko fa ay tool, mu dëkk fa, tudde ko Daaru Salaam Ngol. Moom Serigne Assane moo ko goral boppam, nekk fa ak njaboot gi, di bay di dunde, di jàngale alxuraan, di yar di tarbiya ne ko Sëñ Tuubaa defoon ci moom. Ba ni mu jógee foofu, yebal rakkam ju ñuy wax Cheikh Ahmadul Basir mu nekkal ko fa. Cheikh Ahmadul Basir nekk na fa lu yàgg, nga xam ne magi taalibe yi fa nekkoon yëpp danoo mujjoon jébbalu ci Cheikh Ahmadul Basir, mu nekk fa na ko Serigne Assane bëggee woon. Ba bis Serigne Assane ñëw fa, Cheikh Ahmadul Basir daal dajale mag ñëpp, daan leen boroom daara ji ñëw na, boroom dëkk bi ñëw na. Mag ñëpp ñëw ci Cheikh Ahmadul Basir, mu ne leen seenub sëriñ a ngi nii. Bokk na ci ak njàmbaaram moom Serigne Assane, bi Serigne Omar di am ndigalul gor ngay, moom la yebaloon, ndax foofu ñi dañoo wax ne Cheikh Moustapha al Karim taaw yi la jëloon, waaye booba xam naa du dunduk Serigne Omar dafay nekkoon. Moo tax Cheikh Moustapha al Karim mus bokk na ci ay bëggam ak ay defam lu bari da ci daan waxtaan ak Serigne Omar Diop. Moo tax Serigne Omar yabaloon Serigne Assane mu dem gori ngay.
Ngay sëñ Assane moo ko gor. Moo tax boo demee ci exposé Daaru Xudoos yi, ñoom bu ñuy lim ñi gor dëkk yi wër Taïf, sëñ Assane la ñuy tudd.
Sëñ Fallou de moom, ba mu nekkee Ndindi, ànd na ma ak moom ak Alaaji bu ak kii, nu mu tudd? Kii, déedéet, doom kii, sëñ kii ak Galas Jóob. Nu dem, ba nu demee, nu toog di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan. Sëñ Fallu daal di ba ñu di fa 12 dab, 10 bool. Moom la ganale woon ko rek saa baay. Bii bool ay ganaar, bii bool yàpp, bii bool yàpp, bii bool yàpp, bii bool yàpp, bii ceeb, bii ñaari cin. Mu boole ca orange, ñeenti keesi orange. Saa baay na ko: "Ah, yow kat, yow sëñ bi, yow xanaa dangaa daanu nag?" Mu ne ko: "Ah, yow kat jar nga daanu, ndax liggéey sëñ Tuubaa rek la, liggéey sëñ Tuubaa rek la. Kon nag yow kat jar nga daanu, jar nga daanu." Waaw, loolu la ko wax. Ah, ñooñu daal di ne, saa baay daal di ne: "Ah, da ndongale kaay fa bagage yi yóbbu nag rek, ñu seet na kii." Alaaji bu daal di fab genn keesu pom ga, daal di ko teg fee ne moom day lu ñu yóbbu gi keesu si bokk moom. Kees gii day Tuubaa la jëm, Tuubaa lañ koy yóbbu.
Ba mu nekkee foofee ca gànnaar nag, nekk fa ak ku tedd kooku Cheikh Amadou Bamba, nekk ci ndigali sëñ Tuubaa, di ci xëy di ci gont, nga xam ne gànnaar gi lam ba mu ko fa fekkee ba ni sëñ Tuubaa ñibbisee, moom mooma ko ànd. Sëñ Tuubaa jóge fa, ñu indi ko ci yéen Jolof, mu ànd koog moom. Sëñ Tuubaa jóge fa, yóbbu dem Njaaréem, mu ànd koog moom, mu nekk fa ak moom. Sëñ Tuubaa féetale ko ci alquran. Ba sëñ Asan daa nañ ko xamee sëriñ Asan moom daaray kaamil. Mu bindal sëñ Tuubaa ci ay kaamil alquran loo xam ne néew na nit ku ko bindal sëñ Tuubaa. Ci ñi buñ doon lim njabootu Sëriñ Touba gi ak taalibe yi ak seex yi, ñi ci ëpp kaamil yu bindal Sëriñ Touba, buñ ci limee danañ ca lim bu njëkk ba, danañ ca boole Sëriñ Asan, ndax wax nañ ne liggéey bindal na ko 40 kaamil, am ñu ne ñu lu manqué benn. Ak lu mu ca mën di doon, mu nekk foofu ci biir kër sëñ Touba, boole liggéeyal sëñ Touba ak bindal ko alquran ak di xëy ci ay waawam, di gont ci ay waawam, di ko defal li ko ñëpp di defal, na ko sëñ Touba waxee woon ba danañ la defal liñ defal ñëpp. Ba nga xam ne lépp lu nekk ci nit ku liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba gërëm la, rawatina la sëñ Touba gënoon a fonk, gën koo bëgg, muy alquran, nga xam ne mooy léppi sëñ Touba, xam ne moom la sëñ Touba wax: "Yaa kitaabal karimi anta abibi wa xalili wa xablu kunta tabibi." Téere bi mooy sama xarit, mooy sama soppe. Lu jiitu loolu moo nekk sama docteur, nga xam ne sëñ Touba musta taxaw ci benn aji faju mu di ko faj. Lu mu ko mas a jaaxal wala mu dal ko wala mu dal ak njabootam, ci alxuraan la koy saafaraw moom sëñ Touba. Loolee nag sëñ lam gënoon a fonk muy alxuraan nag, ba di ko teg ci kaw ay lal, di tëdd ci suuf, di ci sotti sikki, di ko tagg moom al téere bu tedd boobu. Sëñ Asan féetewoo ca téere boobee, ca bëggug sëñ Tuubaa googee, ca cërub sëñ Tuubaa bu rëy boobee, nga xam ne ba sëñ Tuubaa di dëkkaaleeg boroomam sax, néewul dëkkaale na ma ak moom ci julli, te julli mooy ahsanul ibaada, néewul dëkkaale na ma ak moom ci koor, ni waaye daf ne jaawartu laaha bi kitaabi yi ilaa duxuulil jannata, dëkk na ma ak Yàlla sama boroom ci téere bii di alxuraan ba àjjana. Téere boobee nag ci la sëñ Asan nekkoon, yor ko, di ko ca liggéeyal, di ko ca liggéeyal, di ko ca liggéeyal ba làq ci ngërëmam, ba nga xam ne li nga xam ne daal moom lañ gëm te mooy li wér te mooy liñ jàpp ne moo am, te gisuñu dara lu ko mën a dindi, mooy lu nit kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa am, moo xam ab seex la, moo xam ab taalibe la, moo xam doom la, jàpp nañ Sëriñ Tuubaa am, Sëriñ Asan am na ko Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa du waxantu te moo ne ko danañ la defal liñ defal ñëpp.
Ba tax na Sëriñ Omar xam gi mu xam ne Sëriñ Xasan góor Yàlla la, waaye sayxul murabbi la, al mursidul kaamil la, xam ne nit ñi daan bàyyi ko ci penkook sowu, ndeyjoor ak càmmoñ, ñëw wut si ko ngir li Sëriñ Tuubaa def ci moom. Moo taxoon mu waxoon ko ne: fa kullu man ataaka li wajhillaahi fa murhu ma amaruhu llaahu wa nahahu ma nahahu llaahu. Képp koo xam ne dikk na ci yow ngir Yàlla, yow sëñ Xasan, maa ngi lay digal na nga ko digal li nga xam ne moom la ko sunu borom tabaaraka wa taala digal, waaye na nga ko tere li nga xam ne moom la ko sunu borom tabaaraka wa taala tere. Ne ko it képp koo xam ne bokk na ci askan wi, bul xool ci moom lenn lu dul ak bëgg yonant bi ak bëggub sëriñam, bul ko roy ci dara. Ne ko nag: wala tarxub ahadan min ixwanina siwa man tushiduka xubban lillahi wa min cheikhika. Bul xemem kenn ci njaboot gi koo xam ku dul koo xam ne daf lay dolli ak bëgg sab sëriñ, waaye daf lay dolli Bëgg ki nga xam ne mooy Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Ne ko it Sëriñ Xasan, maa ngi lay digal, wala tabsut yadaka ila ma yujibul malaamata wala aw fadiha, bul fab sa loxo bi tàllal ko ci loo xam ne dafay jëmee ci ak yeddel wala ak yeddaange. Loolu nag Sëriñ Xasan la ko adressé, waaye mbir la moo xam ne dénkaan la boo xam ne ñi njaboot gi la ko dénk. Waaye gannaaw Sëriñ Xasan moo jiitu ci njaboot gi, nga xam ne mooy doomam ji njëkk buy dénkaane, kon moom la koy adressé. Su ko defee nag ñu xam ne kon tàmbale na ko ca dàtt ba mu wàcc ca suuf, moo tax mu adressé ko Sëriñ Asan. Waaye ku ne xam na ne ku Sëriñ Tubaa yar weesu nga fooy tàllale sa loxo di ko jëmee fu Yàlla neexut. Waaye ku Sëriñ Tubaa yar dana def ci yow bëgg goo xam ne bëgg Sëriñ Tubaa moo lay gënal bëgg leneen, ba loola dina yóbbee ay gàcce. Ndax Sëriñ Xasan bi fi Sëriñ Tubaa jugee, maanaam dafa xoolatul ñaari bët yi, ba dañoo wax ne dañoo yàpp ne dafa silmaxo woon. Am benn bis mu jékki-jékki rek daa di woo kenn ci njaboot gi, daa di xoole ñaari bët ya, daan ne ko maa ngi nii, def naa sëñ Naar Xasan la woo, ne ko sama bët yaa ngi nii, mi ngi xool, gumbawu ma, pattu ma, waaye leer gi ma daan gis moom laa gisatul, muy Cheikhul Khadim. Kon kooku bi sëñ Omar di bind dénkaane bi, ku ne xam na ne ñii ñëw ci ginnaawam moom la ko waral. Mi ngi may la sëñ Omar, la sëñ Tuubaa defoon sëñ Omar ba muy bind laa tuusiran yaa saay bi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka fa xaddiman amral ilahi samadi ala siwaahu li tafoo sa fii xaddi, naan ko man yuqaddimu amra dunya wa ala amra ilahi fa noo ko jëlaa. Ku ne xam na ne sëriñ Omar boobu toppul woon bakkanam ba sëñ Tuubaa naan ko yow Omar, bul topp sa bakkan ba loo neex nga nekk ca, bul fab sa yittey àdduna di ko jiital sa yittey borom. Képp koo xam ne jiital nga sa yittey àdduna teg sa yittey borom, sag ndof day lu siiw la. Ku ne xam ne ku sëñ Tuubaa defar ni mu defaree sëñ Omar tëlbiya la ba gërëm sëñ Omar na mu ko gërëm ba ne ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na, Rasulullah gërëm na la. Kooku weesu na fa muy jiitale bakkanam teg ca boromam, weesu na fa muy yëkkatee ay yittey boppam teg ci yittey boromam. Waaye sëñ Tuubaa buy digle monde bi yëpp lay digle, c'est universel. Moo tax loolu la sëñ Omar doon ci Seexul Xadim. Moo tax bi muy dénkaane boobu mu adressé ko sëriñ Xasan mi nga xam ne moo jiitu ci njaboot gi, gannaaw njaboot gi lay dénk, mu teg ko dénkaane boobu ci loxol sëriñ Xasan ngir mu jàllale ko ci mboolem njaboot gi yëpp. Waaye sëriñ Xasan it noonu la ko defee, ndax mboolem ku sëñ Omar jaboote, sëñ Xasan teg na la ci yoonu siraatal mustaqiim, ba nga xam ne bu ñu tegee dénkaane bi teg kenn ci doomi sëñ Omar yi wala njaboot gi, dañuy xam ne xel ne kii day la sëñ Omar doon digle ma nga ca, waaye la sëñ Omar doon tere kenn du ko ca seen.
Waaye lépp mbaaxuk Sëriñ Omar rek la. Damay wax ne kenn mënut a tëradi ba génn sëñ Omar, lépp sëñ Omar la. Waaye def-def ak jaar-jaar Yàlla da koy dimbalee doomu aadama. Sëñ Asan nag bokk ci ñi Yàlla dimbale mu am jaar-jaar yoo xam ne mën nga tudd ci digganteem ak sëñ Touba li ngay tuddee ci keneen ak sëñ Touba, ba noppi mu wëlbati ko doon doomi sëriñ Omar, nga mën a tudd ci moom digganteem ak sëñ Omar ni ngay tuddee keneen ak sëñ Omar. Kon am na jagleel goo xam ne moom rek la ko Yàlla defal.
Waaw, sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne gane si na sama baay, nu toog di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba nga xam ne sëñ baa ngi bëgg a jóg. Saa baay ne tàllal leen seeni loxo, tàllal leen seeni loxo nu ñaan. Sëñ Abdou Lahad ne nii, nii la sëñ Abdou Lahad ne ko, mu ne ko Assane Ndiaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man duma ñaan, yaay ñaan, ndax li nga defal sama baay defaluma ko ko. Loolu itam sëñ Abdou Lahad wax na ko sama baay, sëñ Saliou wax na ko sama baay, ne ko li nga defal sama baay defaluma ko ko, kon yow yaay ñaan waaye ñun duñu ñaan. Waaw, loolu itam def loolu foofu itam jaar na fekk ak ñoom ñooñu, sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad.
Kon li ñëpp am la sëñ Assane am, kooku mooy sëriñ Assane Diop. Si Yàlla dogal ko nag muy ku bëgg sëñ Touba, waaye muy ku jàmbaar, waaye muy ku amuk dog, waaye muy ku am yitte, muy ku am pas-pas, ba nga xamee ne Sëriñ Touba moo ko dencal soxnaam su njëkk, yor ko bi ni ko sëñ Touba yeewee bi mu ñibbisee.
Ñëw dëkk si ci dëkk bi, wax nañ ne dafa dann diggante fi baayam dëkkoon ak fi mu dëkk 100 mètre, ñu koy woowee sanc ba. Sanc ba lañ doon woowee fii. Waaye ñoom ñi Sëriñ Touba yar, fu mas a dëkk, njariñ lañ fay njëkk indi mooy am ndox.
Lam njëkk a def mooy booba ndox yombul, ay robinet amul, mu gas fi ab teen. Bi mu gasee teen bi ba teen bi bënn, ci yariinu sëñ Touba ci comme yar nandal la ba nga mel na nga war a mel. Ba teen bi bënnee, dégg naa day wax ne balaa benn mbokkam wala benn njabootam ci kër gi root, ñim dëkkandool ñu wër ko, te ñi ci ëpp ci suñu mbokk yi dëkkoon ak moom, ñii di ay tukkulóor, li ci ëppoon booba duñu ay murit, ay tijaan lañ. Waaye sëñ Touba li mu leen yaree moom, falaatu aadu man raaytum faa aw yuxriju laa ilaaha illallaah, bu leen noonu képp ku ngeen dégg gémmiñam laa ilaaha illallaah di ca génne. Sëñ Asan yëg Loolu ci yarub Sëñ Tuubaa xam ko ba mu dikkee danaan balaa kenn root ci kër gi di naan, suñu dëkkandoo yi nu wër dend ak ñun nañ root naan ba noppi, ñun ñu soog a root naan. Loolu la doon wax.
Rëdd fi jàkka as ndiir moom képp dëkk fi ak lenn ci waa Ngéyeen yi, daggal fi Ma Abdou Diarra ndax da doon wëlëreem fii. Ma Abdou Diarra dëkk fii di këram la fare nii lépp di ay toolam, mooy fi waa këram yi dëkkee, tool yi Ma Abdou Diarra la woon. Wax nañ ne bu ma saana jógee Madina fii la daan noppalu see. Serigne Assane dem ba mu soob ko mu ne dafa bëgg doom baayam yépp ñëw dëkk ci dëkkub Sëñ Omar bii di Njóobeen. Ci la ko lotissé nag, def ko 33 buntu kër. 33 buntu kër moom la Sëñ Assane lotissé. Buntu kër ya nag day buntu kër yoo xam ne buntu kër bu ne lu mat juróomi kër a nga ca biir kër ga. Moo waral ñenn ñi di wax naan 100 buntu kër, waaye 33 buntu kër moom la ko kii bi rëddaloon.
Lotissé ko, natt ko, dagg ko ay mbedd, fexe ba képp kuy doomi Sëñ Omar mu dëkkal la nga wër pencum Sëñ Omar mi, ñoom ñëpp ñu am fi ay kër dëkk fi ba si na tey. Taalibe yi fi nekkoon ci mag yi, taalibe yi fi nekkoon, kenn ku ne mu jox la kër nga dëkk fa, ba ci kër gii ñu nekk tey jii di fi defee émission bi muy kër Maam Abdou Diarra Diop, te sama nijaay Ablaye Diop nekk fi, Sëñ Assane ko daggal kër gi. Kër gi jàkkaarloog moom. Sama baay nee na ma dikk moom it ci moom, xamal ko ne ko man kat sama baay xawuma ko, damaa gane àdduna awma 3 at, sama baay wàccub liggéey, sama rakki baay di Sëñ Abdou Diarra Diop mi yar ma, waaye nag damaa amul njaboot, ma nit ma bëgg li ñëpp li nga defal ñëpp nga defal ma ko muy pàkk. Mu ne ko waaw góor yow de boo waxi gone yebal yeb leen ne Baraan Diop moom mu daggal leen ko fa dend ak këram baayam Abdou Diarra mi mu nekkal. Ñu dagg kër gii nga xam ne moo jàkkaaroo kër gii may defee émission bi, nga xam ne njaboot gi nekkoon ci biir njabootu Sëñ Omar gépp, kenn ku ci nekk Sëñ Assane xàmmeewu ci moom ki jébbalu ci moom ak ki jébbalu ci yeneen doomi Sëñ Omar xamul loolu. Ndegam ñi dul ñi bokkul woon tariixa murid lay yemale woon ne boppam, ba nga xam ne lépp lu jóg ci ay xéewal wàcc ci koñ bi, ñooñu lay njëkk a sédd sédd boppam. Noonu it la def. Képp koo xam ne ab taalibe nga bu nekk ci biir penc mi, boo dikkee wala ngay mbokk, boo dikkee ne ko kër laa bëgg, da lay daggal kër jox la, ne la demal, demal nga dëkk, seetu ci kii mooy sama doom, seetu ci kii mooy sama rakk, seetu ci kii taalibe sama rakk la wala kan la. Waaye gis na ne njabootu Sëriñ Omar gépp moom la Yàlla tànn teg ko ci kanam, mu nangu nag dogalub Yàlla ba ñu taalibe yëpp mu leen di xoole ay taalibeem, di leen xoole ay doomam, di leen xoole ay jarbaatam. Jàmbaar jooju mooy Sëriñ Assane Diop.
Kon jëmm la joo xam ne daal waxtaane ko dafay loo xam ne dafay yokk ay yërmande ci jaam ñi nga xam ne ñoo koy waxtaane, ndax kenn la koo xam ne ci njabootu Sëñ Omar gi dafa am ay xususiyaat yu bari yoo xam ne yu ko Yàlla jagleel la.
Sëñ Saaliwu tam, bi nga xamee ne dikk na Mbàkke di ko gane si, ba mu dikkee ba nu toggee togg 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 ba façon bu nañu togg ko, ñu roñ dab yi indi fi kanamam, mu di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko yow de am na loo manqué. Mu ne ko yow kat ba nga ma gane see Mbuur dama laa toggal ba toggal la ñaari cin te gisuma si ñaari cin. Ñu daal di dem, daal di teg cin la irsan lan ko daal di teg, daal di togg am ñaari cin, daal di ko cay boole. Mu ne ko waaw kay, nii laa la defaloon ba ma gane see Mbuur, noonu laa la defaloon ba ma gane see Mbuur, noonu laa la defaloon, moo tax ma bëgg nga defal ma ko yow itam.
Keroog bi nga xamee ne jóge na fële ca Njaareem, Serigne Touba bind ab leetar ne ko jaaral Daaru Muxti, mu dem di siyaare ji baayam Cheikh Omar. Serigne Omar di Serigne Touba di seede ci moom cant ak ngërëm gi mu def ci moom, daa di wax maam Thierno Birahim ca leetar ba ne ko Assane Ndiaye moom bu ñëwee na nga ko ganale 3 fan. Serigne maam Thierno Birahim bi mu gisee leetar bi dafa téye Sëñ Assane 3 fan, ne ko ndigalal Serigne bi la. Ba 3 fan ya mat, mu di ko teral di ko berneel. Ba 3 fan ya matee, maam Thierno daal di wax ne kan moo xam tooli Cheikh Omar Diop yi fii? Boobu Cheikh Omar mi ngi jékki. Benn mag daan ne ko man de xam naa ko. Mu ne ko wommatal fas wi, santul fas wi te bu ci yéeg. Nga xam ne Sëñ Assane dafa yéeg ci kaw fas wi. Mag moomee maam Thierno ne ko bul bokk ak Assane Ndiaye fas wi, na nga ko wommat. Moo wommat ko ba jékki. Wax nañ ne bi mu ñëwee, ñii nee nan Sëñ Abdoulahi la fekk ci tool yi, ñii nee nan Cheikh Moustapha al Karim doomi Sëñ Omar la fekk ci tool yi. Bi mu ñëwee ne ko ana sang bi Cheikhuna Omar radiyallahu anhu? Mu ne ko mi ngi ci biir. Mi ngi fekk Serigne Omar sol lu weex, toog ci der bu weex, jublu penku di def ay lawraatam. Waaye Serigne Omar dafa fonkoon Sëñ Assane lool ngir jëmmi Sëñ Touba ji, ndax bi Sëñ Touba ne maa ko jur rek, booba la noppi ci moom. Wax na ne sax daana ko wax sama mbokkum taalibe bi, daana waxit ne ko fañ ma duyele lañ ko duyele. Loolee nag bénéfice Serigne Omar la, ndax ku sañoon am doom mu jaar ci say tànk. Moo tax Sëñ Touba ne woon Serigne Omar santal Assane, daan ne Sëñ Assane santal Omar. Waaye bi nga xamee ne ngan googu am na ci diggante Sëñ Omar ak Serigne Assane, Serigne Omar roofo ak moom, nammanti ko ak moom, Noppi ne ko toogal ci kaw lal bi, terale ko ko ngir ñoom fan tegoon sëñ Touba. Moo tax sëriñ Assane loolu diis ci moom. Sëñ Omar ne ko toogal ci lal bi, loolu diis ci moom. Sëñ Omar ne ko toogal ci lal bi, mu daal ci toog as ndiir, jëfandikoo ndigalal sëriñ Omar li ba noppi wàcc, ndax ak taalibe mayu ko muy toog ci kaw lal, sëriñ Omar di toog ci suuf. Daal di wàcc ci suuf, waxtaan ak sëriñ Omar ba wàññeekoom jot. Sëriñ Omar woolu njaboot gépp, ne leen Assane Ndiaye ngi nii, présenté leen ko, waxtaan ak ñoom. Daan ne ko Assane, maa ngi lay dénk na nga ma yërëmal njaboot gi. Daan ne njaboot gi na ngeen ma ko moytu ndax doomi sëñ Touba la. Loolu wax ju siiw la.
Jàmbaar ju liggéeyal Serigne Touba, waaye jàmbaar la joo xam ne ku jaxasoo woon ak doomi Serigne Touba yi la woon. Doomi Serigne Touba yu baree bari fekk nañ ko fi, ndax nangoo naa ci lamiñam mu ne doomi Serigne Touba yu bari fekk nañ ma fi, di lim ñi ko fi fekk, ne sëñ Bassirou Mbacke nee na moom dana fi ñëw, waaye Yàlla dogal aw ak dundam yem fa ba jotu fee ñëw, waaye mu ne sëñ Moustapha Bassirou ñëw na fi mottali nisër boobu.
Sëñ Basiru de leen dong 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 laa xam ci lu mu kii, te loola ci Nogoy Cuun mii la. Waaw, Nogoy mii daa juddu, saa baay nekk ci xërëm gi, daa di ne Alaaji bu mu ne ko ñëwal, dañuy fekk sëñ bi tiib, mu ñaan si ngone si. Nu daal di laxas Nogoy mi ci sir bu tal, nu dem fekk sëñ Basiiru mu toog ci booba piliyaan yi yore rëdd yi, rëdd yi son yeeg yu kii booba si la sëñ Basiiru toog ca tiib. Ndeke nu ko def mu da mu nu daal di koy nu daal ma daal di wàcce Nogoy, nu daal di koy laxas. Saa baay daal di ne ko kooku day moom laa bëgg nga ñaanalal ma ko, ndax ndeyam day sonnoon na lool, waaye wax dëgg Yàlla mi ngi koy door di am. Fi ñu koy waxee, Nogoy daal di gànnawaay sëñ Basiiru ci mbubb mu weex mi mu sol. Saa baay na da koy rey. Saa baay daal di ne jàppaleen ma, daal di daanu. Sëñ Basiiru ne ko waa ji Asan, mu ne ko bàyyi ko, daa bëgg ma fekke njëriñam. Waay bàyyi ko waay, daa bëgg ma fekke njëriñam. Wallaay loolu tam xam naa ko ci googu wet, waaw.
Kon loolu dafay firndeel ne lien bi dox diggante Cheikh Omar ak Serigne Touba, Serigne Hassan moo ne ci diggante ba, mooy xorwatul wasqa wala xablul matin bi nga xam ne moo tax moo jox ci diggante Serigne Omar ak Cheikhul Khadim. Nga xam ne liggéey bi Serigne Omar ba matee ca kër Serigne Touba, Serigne Hassan moom la fa dëhal, moom la fa desal, muy continuer liggéey ba, di continuer njaayante ga ba tibbaat ci Cheikhul Khadim lu toll ne la Serigne Omar tibboon ci Serigne Touba, dikkaat ci njaboot gi, sottiwaat ko ci biir njaboot gi.
Ndax sëñ Touba moo ko jàngal, yar ko ba mokkal alxuraan ba mel ca noo xam ne ba sëñ Assane Omar gisee kaamil bu sëñ Assane ab taawam bind, mu bég ca ba tax moom sukkee ci kanam sëñ Touba, mu ne ko Assane mii de dama ko bëggoon a yóbbu ca kër ga, bu ma demee firil ko alxuraan, jàngal ko awal ak saani, mu yar mu lii nekk ci moom, mu fexe ba def ko ci ay rakkam ak taalibe yi fa nekk. Sëñ Touba daf ko ne Abdoulahi ma la booleelu ne la yoroon sa yére, boo demee looy def def ko ci moom. Assane mii fii lañ ko juree, jël loxo ba teg ci dënn ba. Loolu nangoo naa ko ci lamiñ sëñ Assane.
Bi sëñ Assane di siyaare sëñ Fallou, ànd ak yow ak ñaata ngeen ak Alaaji Ibi Diop ak Baye Galas dem ci sëñ Fallou?
Nun booba.
Waaw.
Man.
Waaw.
Alaaji Ibu. Galas.
Ak Baye Galas.
Nun ñett.
Doomu sëñ Assane.
Booba saabaay booba peñ suukar yi booba moo xew.
Moo xew.
Suukar si ñuy def peñ. Nga xam ne booba Murtani lay jógee, booba moo xew. Saa baay jënd sa ñaari saaku, ñaari saaku la ca jënd yooyu peñ. Nu yët ko, mu yët ñu dem siyaare ji ko. Ba nu yeggee, nu siyaare ba pare, ndeke ñu ko def. Sëñ Fall daal ne waa ji Asan, yow ku tudde nit doom danga ko koy wan, waaye yow Galas neel di ji fii, daal di koy teg fa wetam, fa sëñ Fallu fa Galas teg ci wetam. Ku siyaara si rek mu daal def ni mbubbum Galas, ambuloo bu ñëw mu fab teg ci mbubbum Galas, ambuloo bu ñëw mu fab teg ci mbubbum Galas, ambuloo bu ñëw mu fab teg ci. Saa baay di ko xool, di ko xool ba mu yàgg mu daanu yuuxu: wuuy wuy addunaa ngi tukki, wuy addunaa ngi tukki, wuy addunaa ngi tukki. Allah yi bu daal di fëkk Galas ak xaalis ba daal di wéy ca bitti. Ba mu demee ca bitti daal di fay toog ak Galas ba waññi xaalis ba moom itam, ba xaalis ba xam naa jaaxal na ko moom itam. Mu jékki-jékki ne wow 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 wow. Ñu ne ah, dikk na, ah sëñ bi. Mu ne ko ah yow kat Alaaji bi dama nga yuuxu ca fële ca ginnaaw kii ba.
Ñu de ñu ne ko di ko def sëñ Fall daay ko Alaji bi yow kii dama naa la woon del bijjanti sa nijaay ci xasaayitu sëñ Touba, ndax sëñ Touba rek la xam. Waaye galas mi na nga ànd ak moom dem ba sa marché ba, na nga ko wutal lu ne sëpp na sóot, na nga ko wutal lu ne sëpp na sóot. Mu daa dem sa ger jeex na ba booba meetar 40 dërëm lay jar. Mu jëndal wutal ko sa dara ab bolok, tubay, kol, mbaxana. Daal di dikk na sëñ bi, mu ne ko la nga waxoon de def naa ko. Mu ne ko waaw waaw, looloo baax, looloo baax, looloo baax. Sëñ Fall loo ko wax loolu de, waaw kay loolu moo baax. Waaye nag ah sëñ Assane nag moom am na wet goo xam ne mere naa ko fi, ndax dama bëggoon doom boo ko tuddee nit danga ko koy wan, danga ko koy wan.
Serigne Omar ci boppam moom la Yàlla sansale njaboot gu baax, ndax moo waxoon ne fa góor Yàlla ya tànne waa kër fa laa tànne waa kër. Serigne Abdoulaye mi topp ci moom daa jëloon ak njébbalam bi sëñ Omar génnee àdduna ci ndigalal Serigne Omar dénkaane ko Daaru Xudoos, waaye jël kilifteefam nag jox ko sëñ Assane. Moo tax diggante sëñ Abdou ak sëñ Assane lu ñu mat di waxtaane la ci kilifteef gi mu amoon, sañ-sañ bi sëñ Assane amoon ci moom. Waaye Seex Mouhamadoul Basir nga xam ne ñoo bokk baay, waaye ba sëñ Omar génnee àdduna dafa wax ne sëñ Assane yaa ñàkk waaye ñun ñàkkuñu, yaay sunu baay di sunu sëriñ. Mel ci sëñ Assane noo xam ne sëñ Assane daan wax ne sëñ Basiru mooy sama jusoolu. Sëñ Assane daana ko wax. Wax nañ ne baatu kun fa yàkkunu bi sëñ Assane yoroon, nga xam ne gëstu naa ci mag mu wax ne yoonu murit ñett ñi ci gënoon a takkoog kun fa yàkkunu Cheikh Modou Fadal, sëriñ Assane Diop, sëñ Modou Fat Xëri, ñoom takk nañ ci ñoom ne luñ mas a wax Yàlla def ko ci incha Allah bu soobee suñu borom. Loolee mag ñi nekk ak sëñ Assane xam nañ loolu, bu masaan waxantu dong lu Yàlla day def loola. Moo tax wax nañ ne bi mu ne bay génn àdduna nee na Cheikh Bassir rafaatale naa la baat boobu, loo wax Yàlla dana ko def.
Nga xam ne waxuma la ëllëg yemal xiyaam, sëñ Omar bu toogee woon nee sëñ Xasan li mu liggéeyal Sëriñ Touba ñun ñëpp mën nañ ci xeexatul ko. Mbooleem koo xam ne ko yaakaar sëñ Omar nga xaj nga ci liggéeyu sëñ Asan bi te sëñ Omar du ñëw. La sëñ Touba waxoon ne kafaani hafisun maanihun jumlatal xidaa wali xaada ahbaban bihum ushuru nushka, loolu dafa dal sëriñ Omar ci digganteem ak sëñ Asan. Ndax la sëñ Touba ne waxoon ne ëllëg yemal xiyaam bu nuy woo góor Yàlla yi ñuy natt seen àndaar, kenn ci sama góor Yàlla yii ñoom bu nee bërit ñëpp dana xam ne Ahmadou Bamba du morom, ñëwee yoon sax danaan xeeb seen liggéey ngir kenn sama jàmbaar yooyu. Waaye sëñ Xasan loolu da ko tibbee ci sëñ Omar, ndax ëllëg yemal xiyaam day ñey ràmmale sëñ Touba ca góor Yàlla yi ñu jiitu ci Seexul Xadim, buñ jugee di ràmmale Sëriñ Touba, sëñ Xasan bu demelee sëñ Omar ñëpp dana xam ne sëñ Omar day am na taaw bu mat sëkk. La sëñ Touba waxoon ne sëñ Mor Anta Sali day am na taaw, waaye waroon naa gis Moustapha sama taaw bii, kon dana xam ne am na taaw waaye may am na taaw bu mat sëkk. Waaye sëñ Xasan day ku ne xam ne ne am na taaw bu mat sëkk, muy sëñ Xasan Diop mi nga xam ne dafa liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonte bi, liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam, liggéeyal way juróom wa di Cheikh Omar Diop ba am ngërëmam. Nga xam ne mboolem fu sëñ Omar sancoon ci ay dëkk, sëñ Omar bàyyi koog sëñ Xasan, sëñ Xasan dundal na fa la sëñ Omar doon jëmbat ba loola jebbi, ba nga xam ne mbooleem ku sëñ Omar waroon a defar ci ak nekkam ci njabootu sëñ Omar yi, sëñ Asan defar na la boppam ba nga xam ne bu sëñ Omar doo dund lim def ci yow sëñ Omar mënu ko weesu.
Ak Poroxaan bi.
Waaw.
Ak sëñ Asan Kawlax.
Sëñ Moustapha Bassirou.
Waaw, ndamil sëñ Asan yi daa mosaan yóbbu Poroxaan, nga ne moom mosaan dem Kawlax Abdouloo nga fekk bëkk ne pour Abdouloo.
Booba dañoo togg dab yu baree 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 bare.
Sëñ Asan togg ko.
Kaw booba Kawlax lañ koy toggee di ko yóbbu Poroxaan. Ba nu yeggee booba saa baay ba mësaa jëm Poroxaan ñeenti simee koy gàttandu, ñaar ci kanam ñaar ci gannaaw, kenn benn woto du daw te saa baay demul ba yegg ca sëñ ba, benn woto du daw. Ban ko defee ba nu yeggee, sa borom Yàlla dogal Abdouloo moo doon bëkk néegu sëñ ba, ku ñuy wax Abdouloo, moom itam daa xaw a defum njuumte tuuti, ndax danoo yegsi mu tëye bunt bi. Saa baay xam nga booba am nag njàmbaar, saa baay daal di koy maap moog bunt bi mu daanu, Abdouloo daal di daanu fee, semi ñaari semi yi nga xam ne ñoo taxaw ca biir kër ga daal di koy ñoo di teg fa kee. Moom sëñ bi da ko waaji waxoon naa leen ne leen, waaw ne leen waxoon naa leen ne leen saa bu ngeen déggee mu sëñ Assane jëm si fi man ne ko ñëpp xalal bu kenn dox te yëgsiwul fi man. Alaaji bi daal di dar gémmiñam rek ne ubbi leen kaaba gi yëpp sëtum njare njaayee nuyoo.
Ubbi leen Kaaba gee Jóob, sëtum Njare Njaay ay nuyoo. Moo ko sa sàmb. Ubbi leen Kaaba gee Jóob, sëtum Njare Njaay ay nuyoo.
Kon mooy Sëriñ Xasan, ñu ngi ñaan Yàlla mu fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem, di ñaanal xalifaam bu baax ba fi bàyyi ko, sëñ Naar Xasan mi nga xam ne moo njëkk a wutu sëñ Xasan te matoon ko sëkk. Ñu ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Ñu di ko fàttaliku nag ci bis bi nga xam ne moo waral lii, mooy bisu sëñ Assane bi. Ñu di ci ñaanalaale sëñ Naar Assane moom muy ab bisam. Am na bis boo xam ne kemtaan lu rëy feeñ ci sëñ Naar Assane ci digganteem ak sëriñ Assane, ndax dafa toog 4 fan yoo xam ne booba njort naa ne ñi ne ci kër gi di ay doomam ñu ci bari génn nañ. Moo tax xam naa duñ mën a bàyyi xel loolu, waaye man maa ngi foon fekke ko, xam li may wax. 4 fan yoo xam ne sëñ bi génnul ci biti. Bi mu génnee, lam wax mooy sëriñ Assane la nekkaloon ci néeg bi. Sëriñ Assane wax na ma ñett, nee na naa gudd fan lool, nee na lu mu wax Yàlla def ko, benn bi yomal xam lay feeñ. Ñett yooyu la sëñ Assane waxoon. Kon sëñ Assane dañ koy ñaanal suñu Borom mu dolli leeram. Fonkoon njabootu sëñ Omar Diop gi loolu, rawatina sëñ Maxtaar caatum sëñ Omar. Daf ko defoon ne boppam, jox ko jumaa ji, jox ko kàddoom, ba noppi di ko saytu ci xam-xam, ndax rek bëgg mu raw ay maasam. Fonk bu baax sëñ Naar Omar rakkam ak ñu jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, moom dund gu am njariñ la, ndax dund ku sëñ Tuubaa def ci moom li nekkoon ci moom la. Kon noo ngi koy ñaanal suñu Borom mu dolli yërmandeem.
Doonoon koo xam ne it maanaam dafa dondu sëñ Xasan ci defarub sëñ Omar bi, nga xam ne bi sëñ Asan demee bàyyi ko penc mi, mu doon jëmmee sëñ Asan, dafa xam ne lii defaru baayam la, donnu ndonay maam la, mu téye ko, dégg nga, ragalu ci ko ci ŋàññi, bëggu ci ko ci tagg, yama ci tagg ak ŋàññi, di defar penc mi, defar ndaw ñi, ba nga xam ne nun ñii di wax nii, ci njàmbaaram googu ci lan wulbatikoo ba teg ci siraatal mustaqiim, ba toog ba tey ji ñu toog di waxtaane baa xam nga. Yàlla na ko Yàlla fayal. La ma waxoon rek ci sëñ Naar Xasan, yarub diina la yoroon, jubbante mboolem ko fi newoon, ki népp képp ku masata ci ay caaxaan, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp la yemale woon. Kon mooy bahjul asirati ji nga xam ne moom la sëriñ Massa Bakkañ waxoon sëriñ Omar, sëñ Naar Xasan bahjul xasira la fii sëriñ wa fii xaranin, ndax law laahu saahu la daa man xat baral basara, bu dul woon moom ak taxawaay bu mu taxawoon ci penc mi, kon ba léegi heure bi dana fekk penc mi dana doy waar lool.
Di ziyaare ab xalifaam, sëriñ xalifa mi nga xam ne moo toog jataayub sëriñ Assane tey, mate ko sëkk nag, ndax sëriñ xalifa damay wax ne tànnuk sëriñ Assane la. Sëriñ Assane moo ko waxoon ca digg waxtaan wa, mag ñu bari ne fa, ku ne wax, mu wëlbatiku ne ko: "Xalifa, waxal, ndax sam xel doy na ma." Kon kooku joxoñoon na ko. Sëriñ xalifa mii nag di ab xalifaam, nee naa ko bu dul woon doon gi nga doon doomi sëriñ Omar, doomi sëriñ Assane, làq ngërëmal doomi sëriñ Omar yi daje ci yow, mat na xalifa. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Bisub ku mel noonu nag, koo xam ne noonu la yéene woon askan wi, noonu leen yiiree woon, loolu leen dimbalee woon, noonu la leen jàppee woon. Kenn ku ci nekk mu fexe ba nga am dëkkuwaay dend ak moom, kenn ku ci nekk lu mën ci doon la dimbali ci saayir ak ci baatin, mu nekkee woon ko fi. Bisam di dikk nag ci sunu kanam, ñu war koo waajal ñun ñëpp nag ci jàng alquran, ci salaatu ala nabi, ci istixfaar, ci sabba, lépp lu waay mën ci lu baax nga def ko, def ko addiyee Sëriñ Assane Diop, ndax lépp lu ko waay defal kat ci bisam mi ngi mel ne saanu nit sànni mu dellusiwaat ci kawam, loola lay doon.
Di siyaare Serigne Assane moom sëñ Naar Assane, moom it suñu Borom yàggal ko fi lool, yan bi nga xam ne yanu na ko ci kër sëñ Naar Assane gi, Yàlla oyofal ko. Di siyaare sëñ Malick Basmala mi nga xam ne gannaaw Yàlla moo tax lii am, ak sëñ Abdou Lahat ak sëñ Cheikh Jéeke ak sëñ Cheikh Mourid, njabootu sëñ Naar Assane Diop gépp ñoo ngi leen di siyaare te di leen ñaanal, di leen siyaare yow bu baax a baax, yéen waa média bi, Yàlla yëkkati seen télé bi ak média bi ba mu egg fu ngeen ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyu sëriñ Ibrahima mi nga xamante bi ne moo fi toog jotaayu sëriñ Xalifa, mi fi toog jotaayu sëriñ Assane. Ñu fas yéene joxal ay kàddu rek di ko sof ci ñi nga xamante bi ne ñoom ñoo njëkk a tàmbali liggéey bi. Mu mel ne te kàddu yi ñu ngi koy wax ci turu daayira bi, ci turu sëriñ Xalifa ak ci turu sëriñ Ibrahima. Ñi ngi fas yéene di woote seen turu ñoom ci jëm ci bisub sëriñ Assane bi nga xamante bi ne moom la ñuy waajal ci turu daayira bi. Ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yi, di ci woo kilifa diine yëpp, di ci woo wëlëre yi ak xarit yi, di fas yéene waajal ko waajal woo xamante bi ne bépp waaj buñ ko mës a waajal rek, ñu waajal ko nin nu kawe njot niñ ko daan waaje. Loolu la sëriñ bi santaane ci daayira bi. Ñun ci turu daayira bi ñuy woo ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ñu wax ne daal moom bis bi moom bis la boo xamante bi ne bisub sant la ak ñaan, comme niñ koy ñëpp di waxee rek. Te bis yi dafa am ay bis yoo xamante bi ne ñi ngi ci biir, ku mel ne bisub Sëriñ Naar Assane bi ñu dugal ci biir, ak bisub Sëriñ Murtada Mbàkke bi mu daan def ci Sëriñ Mam Moor di ko feddali, moom it mi ngi ci biir. Kon sëriñ bi nee na ñi ngi ci woo ñëpp.
Ñu ngi woo ñëpp nag, fu waay nekk ñu ngi lay woo ci màggal bisub Sëriñ Assane bii nga xam ne bii dañ ko ñaanal, at mu jot dañ ko ñaanal. Boole waale ci Sëriñ Naar Assane mi nga xam ne moo ko wutu woon, ñu ngi ko ci boole ak ñaan, di ñaan mbooloo mi daal sunu borom képp ku fi ñëw ñoo ngi ñaan sunu borom nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te sunu borom mi yor wërsëg yi, yal na Yàlla yokk wërsëg yi ba ñëpp xaj, te sunu borom boole ñu dimbali. Ñoo ngi ko ñaan ci dara Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Omar Sa Assane. Asalaamaaleykum. Barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Omar Sa.
Mbokk yi, kon loolu leen indi toon.